Bisimilahi rahmaani rahim. Ah, bis bi moom yàlla na ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Def nañ ko daaw, def ko daaw jéeg, def ko ren. Yàlla mel ni daaw jéeg, ndax neexoon na lool, moo tax ren ñu duggaat ci. Ni si duggee ni yàlla nañ ci génne alhamdulilahi rabbi alamin. Ñun ñëpp ñu fekk ko, tal ko ak mboolum jullit. Waaw, yàlla na yokku saawaan baawaan ci barke Seydina Muhammad ak borom guddi ci Sëriñ Alpha Thiombane. Moom rek la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Waaw, ngeen yokk ñaani ye mu gën a barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, bis bi de maam Alpha Thiombane rek moo ñu ñor. Waaw, muy suñu maam joo xamante ne daa bay waaram, def fi lu rafet. Ñun ñu ñëw ñuy ay sëtam, fas yéene àggali waar bi rek. Waaw, fas yéene tàntal nabi, defar ba mu baax ndax jëmm maam Alpha Hima Thiombane. Waaw, ñëpp nag ñëw nañu, waa Dakar, waa Fuuta, waa Jolof, ñëpp kenn desul. Macha Allah, yàlla nañ si duggee bisimilahi rahmaani rahim, ñu àggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ñu fekkee ko at yu bëree bëree bëri si kaw ci kanam rek, incha Allah. Ay at a ngi nii, lu mat ay 6 at a ngi ñu koy def, te incha Allah ci kanam rek la jëm. Chaque at nag moom day gën a avancé, ndaxte maam Alpha moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, ci kaw rek, ci kanam, ci lu baax. Ñuy woo ñëpp nag, na ñëpp ñëw nabi, ñu tàntal nabi, def ba mu neex, ndax sàkku ñu si dara dul ngërëmal Yàlla. Ah, macha Allah, defar nañ suñu kër yi ba mu rafet, wàcc lali jox ko gan yi, na ñëpp ñëw, bàyyiwuñu kenn. Macha Allah, invité nañu ñëpp. Waaw, ku ñëw rek bu soobee Yàlla dinañ la dalal ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, nga dallu ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu ànd defar ba mu neex, ndax bisu maam Alpha rek moo ñu ñor. Ah, jeunesse bi de macha Allah, dañ leen di gën a ñaax rek ci kaw ci kanam, ndaxte ay jàmbaar lañu. Waaw, ndax ànd nañu nekk benn di defar Colobane. Colobane rek moo leen ñor ak maam Alpha Hima Thiombane.
Asalaamaaleykum sama waa dëkk, asalaamaaleykum waa soppay maam Alpha. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di wax ci suñu gàmmu gi rek, gàmmu gi nga xamante ni yàgg nañ ko def. Ñuy ñaan Yàlla tamit Yàlla lafal ñu cet, gën ñoo may taxawaay ak dëgëral pour ñu mën ko def chaque at. Kontante rek nag ci gàmmu gi, ndax amuñu ci benn inconvénient depuis boobu ba léegi. Ñu ngi koy def ni mu waree, ñu ngi def lépp loo xamante ni war nañ ko mën a def ci togg yeeg lépp ñu ngi def. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag. Suñu sañoon tamit lépp loo xamante ne am nañ ko ci rek ñu def ko ci, ndax jëmmu maam Alpha bi nga xamante ne moom la ñuy sargal tey jii, lépp lu ñu mën rek dañ ko ci war a def. Tam man boog lépp lu ma am dama ko ciy def, ndax borom bés bi man moo ma gën a lépp lu ma mën a am. Moom mi xamante ne tamit yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem, ñu barkeelu tuuti rek. Bàyyi Duudu Combaan, sa dem bi tiis nañu lool, ñu ngi lay ñaanal bur Yàlla. Soo gisee ñu di la ñaanal dangay soppe Mamadou Lamine. Soo gisee ñu di la ñaanal dangay soppe Bayu Malick. Kon tey ji manqué nga ñëw, ñëwal nga ñaanal njaboot jee. Bayu Malick Combaan, sa dem bi tiis nañu lool, ñu ngi lay ñaanal bur Yàlla. Waa ñu barkeelu noonu rek ba beneen yoon incha Allah. Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla nag xéewal yi yokk bu baax sax at ñu koy def ci barki yonent bi.
Ah, bisu tey bi de gàmmu la, mooy ñun xale yu waa Colobane, ñun ñëpp ñoo àndandoo déggoo di bégal suñuy bopp, ndax lii ñun dañ kaa bëgg commencé ko depuis at yu bari nag, yàgg na, waaye moom gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax. Ñu ànd seeg suñuy papa ak suñuy yaay, ñun ñëpp di def tàkkusaanu maam Alpha Thiombane fii, di gàmmu maam Alpha, ndax ñun ñëpp moom ay sëtu maam Alpha lañu, ay taalibe maam Alpha lañu. Gàmmu gi neex na torop nag, ndax ñun ñëpp a déggoo, juboo, ànd nekk benn, jox góor yi loxo, góor yi jox seen rakk yi loxo, ñun jigéen ñi car macha Allah, Yàlla buñ cat dugg daal. Waa fas yéene teeru gani ñu ñëw lekk ba suur, naan ba màndi, bégal leen ba ñu bég. Lu ñu bëgg rek mu ngi fi, dara dasu, dara manqué wul.
Ah, fii mooy foofu mooy waañ bu mag bi, waaye fii mooy deuxième waañ. Ndax fii moom ñun ñoo ngi fi rek. Ñun moom ñooy bégal gan yi rek. Ñun waañ bi bégal gan yi lañu. Kër Mbayeen, kër Thierno Mbaye. Waaw, waaye ñun moom dañu bégal gan yi rek lañ fi nekkee daal. Waaw.
Waa taxawaay bis tey bi, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant samay ñaari waajur ba pare, di sant suñu maam Sëriñ Alpha Hima Thiombane mi nga xamante ni lépp moom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Suñu maam Alpha Hima Thiombane, lépp loo xamante ni ñu ngi ko fiy def tey, ci darajaam la, ci barkeem la. Waaw, moo tax bu demee ba nga xamante ni moom mu sanc fii Colobane Thiombane, suñuy maam nekkoon fi, suñuy papa nekk fi, ba ñun ñii di ay sëtam ñëw nekk fi tey di jëmmal tànn di def guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa ñun boo ñu laajee dañuy sawar pour tontu la si. Dama leen di gën a remercier, di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay mu jëm kanam. Amuñu seen fay. Jeunesse bi dañ leen di ñaanal Yàlla fa ñu bëgg a egg rek, Yàlla eggale leen fa. Ndaxte lii ñuy def nii ca kaw ca kanam rek si lu baax. Képp koo xam ñoom mënoon nañoo jël seeni doole, seeni kàttan, seen mën-mën di ko def si leneen loo xamante ni ay fo lay doon, waaye defuñu ko. Dañoo ñëw ñuy def ay jàng fii si dëkk maam Alpha Hima Thiombane. Ñoom ñëpp ñu jóg, ku si nekk sa doole, sa mën-mën, sa kàttan yëpp nga ñëw di ko si def rek te Yàlla tax. Ñëpp àndandoo di defar. Waaw, dañ leen di ñaanal Yàlla rek fi ñu teg seen tànk, ma leen di wax ni foofu la, ca kaw ca kanam rek si lu baax. Waaw, incha Allah. Waa fii Colobane Thiombane, gàmmu gi dañoo def dal boo xamante ni pour gan yi, képp ku ñëw rek dañ lay berndeel. Teewul kenn ku nekk sa kër yaa ngi togg di defar rek pour yow it say gan su ñëwee nga berndeel leen. Waaw, fi mu toll nii Colobane Thiombane tey fa tey fu waay dugg rek di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi. Waaw, lépp rek pour berndeel gan yi, pour bëgg rek ñëpp kontaan rek, kenn bañ a mer, incha Allahu rabbi. Loolu rek mooy suñu tànk, te si loolu lañ bëgg a taxaw ba programme bi jàll, incha Allahu rabbi. Waa bii mooy waañ bu mag bi. Fi mu toll nii kër goo dugg rek ñooñ ñi ngi préparé pour seen gan tamit buñ ñëwee. Waaw, ñoo ngi préparé. Waa gan yi fi mu toll nii buñ ñëwee si kàttanu Yàlla dinañ leen jël, kenn ku si nekk dinañ la yóbbu fi nga war a jëm, kenn ku si nekk dinañ la dalal ci kër, berndeel la, lépp lu war si yow dinañ ko def bu soobee Yàlla. Ba pare doog lay jël ñëw sa kër. Ñi nga xamante ne ñoo lay accueillir, ñun ñooy ñëw ba fi nga xamante ne fa lañ la yóbbu woon pour nga mën fa dalloo, reer, nekk si jàmm, ba nga xamante ne ñun buñ paree rek ñun ñoo lay fekk ba fi nga nekk, ànd ak yow yóbbu la ba si tànt ba dalal la. Waaw, incha Allah rabbi. Su ma juumulee de war na mat 10 de. Waaw, war na mat 10 wala lu ko ëpp. Waa bii paase rek lañ defuloon tam tombe woon ak feebar bi. Loolu moo tax, ndaxte su ma seetloo biñ ko daan commencé, biñ koy doog di commencé, fekk na am na ay xale yu bari tey jii kenn ku si nekk koo si yónnee wala koo si yónnee mi ngi dem di doxi ay soxlaam, te xale yooyu tam ñu ngi ci ay 12 ans, 13 ans. Waaw.
Xanaa rek di njëkk a nuyoo, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di sant waa dëkk bi yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan si bis bi. Ndax de bis bi moom damaa yaakaar ay jàng dong la, waaye ba ma ñëwee ba seen tànt bi damaa kontaan, ndax ba may ñëw damaa ànd ak sama délégation, waa samay doomu ndey, ànd ak samay doom. Waaw, sama damaa dëkk Colobane, bëgg Colobane nag, bëgg rek loo xamante ne bii day jëmloo Colobane gi kanam. Waaw, ndax Colobane suñu Colobane la, su jëmee kanam moom daf ñuy gënal te daf ñuy gën a neex, ndax Colobane moom bëgguñu dara lu weesu lu koy jëmal si kanam, waaye bëgguñu koy waññee lu koy dellu si ginnaaw. Waaw, di nuyu ñëpp, di kontaan nag si Pambay Diouf, waaw, si suñu président boobu, ak Mambay Combaan ak ñoom Aliou Fall. Gërëm naa leen, sant naa leen te aw ma seen fay. Ñoom ñëpp daal, képp ku jiite bis bi rek kontaan naa. Ku am xelu bis bi nag ba def bis bi si biir Colobane gii, am nañ kontaan trop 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 si lu mu def nii. Te dañuy ñaan Yàlla nag moom ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim.
Génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax bëgg nañ tamit chaque jour moom ñuy gàmmu gàmmu gàmm bay rey ay 20 nag si biir Colobane bii, ba ñu Colobane gën a yaatu rek, moom la ñu bëgg. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm Thierno Mbengue moomu. Waaw, teg ci sama mag Aïssatou Thiombane mii xamante ne moom la ñuy jëm, ñoom ñaar ñoo moom bis bi. Kon boog maa ngi leen di gërëm, di leen sant, kontaan ci bis. Damaa gën a kontaan ci bis ndax lu ñu may sama mag ji kii bi kontaan na. Keroog ba Pape Góor di njëkkee jël kàddu, mu ne nañ ko jox Aïssatou. Yàlla xam ne damaa kontaan kontaan ba maalaa mu ne ma: "Yaay, bis boobu du yomb." Waaye damay ñaane, damaa bëgg sama doom baay, moo tax lu ñëw si ñoom rek dama siy kontaan. Kon boog yal na Yàlla defar lépp, yal na Yàlla defar yëpp si darajee yonent bi. Maam Alpha rek moo ñu ñor, maam Alpha, ndax moom maam Alpha moom suñu sumbee dara mu jëm si maam Alpha, dañuy ñaan Yàlla rek maam Alpha ñu tàllal suñuy loxo mu ñu ñaan. Te guddi gee xam naa ne moom képp su jeexee moom ku si tàllal sa loxo moom di nga am jàmm, tam di nga am jàmm, te loo ñaan si Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fay naa la. Kàddu gi xanaa gërëm rek ak sant. Di gërëm waa Colobane bu baax a baax a baax ci bis bi ñu fàkkal maam Alpha. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci gën a ñaax nag, ndax bis bi rëy na rëy boo xamante ne dañuy ñaan Yàlla mu ay ati at muy yokku, ndax tey jii Colobane gépp ay dal la, foo dem kër goo dugg tey ay dal la. Waaw, ñii ñaan Yàlla nag gàmm gi di gën a yokku. Xanaa lenn rek lu ma ciy gën a am lu ma jaaxal rek mooy lu mu jege gàmmu Daaru Alpha, nga xam weer rek lañu rawantee ci ak jamono ji fii mu toll nii. Loolu dong moom xaw a def xel ñaar, waaye Yàlla baax na, maam Alpha dina def yëpp. Ndegam démb lañ doon toog di xalaat ba xam tey dina ñëw fii, Yàlla def lu fi xewoon yëpp fay ci guddi gi, ñu xëy ñëw, ku nekk jël sa oto ñëw. Kon maam Alpha mën na lu raw loolu, mën na def ba nga xamante ne gàmmu yi dina nekk ay ati at, di nekk gàmmu gu rëy, ñu koy tànt di ko def ay ati at, mu gën a rëy, gën a neex, gën a yaatu. Waaw, ñiy gërëm waa xale yi Colobane yëpp, ñu ngi leen di gërëm, ndax am taxaw nañu maam Alpha taxaw boo xamante ne tey jii jeunesse su Colobane tey duñu def lu dul ñun waa Dakar di leen sant, di leen gërëm, ndax yóbbu nañ dëkk bi tey foo xamante ne foogee wuñ ko fa woon. Ñuy ñaan Yàlla ñu gën koo yóbbu foofu. Waaw, kër gi nag kër Mambay la, waañ bi nee na sama waañ la, kon nag man maa yor wax ji. Kon may nuyu ñëpp, di sant ñëpp, macha Allah. Li fi def, li fi dee yëpp ñoom ñoo ko rey, waa kër Awa Combaan. Kon nag ñu leen di ñaan Yàlla dal bi gën a neex, gën a, waaye bu déwénee dina yokku nii, ndax ren moom xëy na gàmm gi sax dañoo bett, mais bu déwénee moom lu fi waa Colobane def benn, waa Dakar dañ ko def 10 bu soobee Yàlla.
Ah, xanaa kontaan nag, kontaan nag, kontaan. Di ko yàgg a feete ay ati at. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Yal nañ ko fekkee déwéni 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 déwén. Maa ngi gërëm ñëpp, di kontaan ci samay jëkkër yi, di kontaan ci waa daayira bi, di kontaan ci président bi, di kontaan ci ñoom alluyu, di kontaan ci ñëpp, ndax sonn nañu, am nañ ci coono, mais coono bi du niil. Ndax li tax ma ne du niil, lu waay def Yàlla nga ko defal ak yonente bi ak maam Alpha Combaan, ndax moom jar na lu ne. Maam Alpha jar na lu ne, jar na lu ne. Lu waay sonn jar na ko. Ku dox ci àll ba guddee ndax maam Alpha jar na ko. Lu waay sonn fii jar na ko. Ku mar, ku xiif jar na ko. Kontaan nañ ci torop torop torop. Yàlla jëm kanam. Gërëm nañ leen yéen journaliste, yàlla na leen Yàlla fay, seen taxawaay rafet na. Ngeen yàgg suñu kanam, ngeen di ko yàgg def. Kontaan nañu lool. Loolu la amoon ci li ma ciy wax.
Fii nii waa Mboro fii la ñuy gan, fii la ñuy dalsee ak waa Dagg ak waa Morola, ñëpp ñoo ngi ci kër gi. Dama wax dëgg Yàlla, macha Allah, fas yéene nañ koo defar rek ba mu baax, incha Allah. Ah, wax dëgg Yàlla moom jàmbaar nañu moom, wax dëgg Yàlla. Depuis ci suba ba tey ñoo ngi taxaw ci waañ bi, defar nañu lépp daal. Kër yi moom macha Allah, xale yi moom góor jàmbaar nañu bu baax a baax kay. Yal na leen Yàlla fay rek, lu ñu sumb rek Yàlla na sotti, incha Allahu rabbi. Waaw kay, jërëjëf.
Taxawaay bi de lenn rek moo ko waral, bokk ci dëkk bi, nekk jeune rek, war a defar dëkk bi rek moo waral suñu taxawaay. Waa organisation bi moom macha Allah, liñ ci waroon a def yëpp def nañ ko.
Li ci des daal, ñu ngi xaar rek bis bi mu réussir en 100%, loolu rek lañ ciy xaar. Secrétaire général. Waa gàmmu gi de, ni muy déroulé mooy que ni fu mu toll nii daal, ci kanam tuuti dañuy dugg ci cérémonie officielle bi. Bu ñu paree ci cérémonie officielle bi rek, dugg ci gàmmu gi. Waaw. Waañ bi moom, li concernant waañ bi mooy que ni daal waañ bi, li ci ëpp solo daal mooy jigéen ñi ñoo nekk ci waañ bi. Ñun góor ñi dañ leen di soutenir rek, dem fa ci wàllu organisation bi, di leen gën a organiser pour waañ bi gën a dox. Gàmmu gi li ci dem yëpp yebb na, amul dara lu manqué. Wàllu bernde yeeg lépp mat na, incha Allah. Waa kàddu yi ñu ciy sànni mooy que ni ñun ñëpp nañu teral gan yi, accueillir leen, teral leen, ñu xam ne ñun ñoo woote. Comme ñun ñoo woote nag, suñu wargar mooy ñu teral gan yi, accueillir leen bu baax, bernde leen, ñu ànd ak ñoom ñëw ci tànt bi. Loolu daal laay lancé appel ñëpp. Waa jeunesse bi, li ma leen di wax mooy que ni ñun ñëpp nañ ñëw jàpp ci, ñu xam ne gàmmu gi dafa nekk mbir moo xamante ne nii bokk na ci liy développé Colobane, ndax lépp lu ñu soxla rek gàmmu gi war na ko mën a indi fii ci dëkk bi. Waaw, loolu daal maa ngi lancé appel jeunesse bi yëpp. Képp koo xam ne dugaloo ci woon sa loxo rek, nga ñëw dugal ci loxo, ak fu waay mën a nekk rek, ñun ñëpp nañ ci jàpp bu baax, ñu xam ne gàmmu gi mooy développé Colobane. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax nag, Pape.
Taxawaay bi si tey bi, xanaa sant si Yàlla rek, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lii lépp ñu ngi koy def si liggéey suñu sëriñ maam Alpha. Lii yëpp suñu maam moo waral bés bii, mënuñu koo fay nekk. Kontaan nañ si trop si moom, mënuñu ko fay, moo tax ñu waral bés bi ngir jëmmal ko, taaral suñu dëkk si bisu Colobane Thiombane. Loolu rek lañ si am si kontaan si liggéey maam Alfahima Thiombane. Mënuñu koo fay nekk, lii lañ ko mënoon njukkalee, di ko gërëm xarit gan yi fi ñëw, muy góor ak jigéen, ñu ngi leen dalal bu baax a baax. Kontaan nañ si, surtout waa dëkk bi, surtout chef de village. Ñu ngi teer nañu gan yi, kër yi yëpp macha Allah fees na dala ak gan. Loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Bis bi daal, lu ñu si bëgg am nañ ko, lu ñu si bëgg si bis bi am nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko at yi bëree bëree bëri bëri bëri, Yàlla may ñu fekkee gudd fan ak wér, ñu tal ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ kontaan si yow, macha Allah. Yàlla nga nekk si ay directeur télévision si Sénégal, loolu laa lay ñaanal Yàlla.
Taxawaayu bis bi xanaa sargal sunu maam tey, di ko tiitaroo, ñu xam ne moom rek la ñu am, moo waral bis bi tey. Ndax kii képp ku taxaw fii tey, yaa ngi koy taxawee ci ki nga xamante ni mooy maam Alpha Thiombane. Moo waral bis bi tey, magu dëkk bi yëpp génn ñu taxaw ko ak gan yi xamante ni ñoo jógee dëkk ak dëkk ñëw fii nii pour suñu maam bi xamante ni góor gu tedd gi xamante mooy maam Alpha Thiombane. Moom la ñu amit te moom la ñuy sagoo it, moom la ñu yaakaar. Te ñuy ñaan lii xamante ni moom lañ fi def tey, ñu ngi ñaan ñu koy fekkee at ati ati at at si kanam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo waraloon bis bi tey. Lii daayira sopp maam Alpha Thiombane ñoo moom la ko si nii. Waaw, ñoo taxawee bis bi. Président bi mooy Pambay Diouf ak grand yi xamante ni ñoo si topp yëpp, ñuy Mambay ak Ali Omar Fall ak ñoom Pape Góor ak ñoom Moussa, ñoom ñooy magu daayira bi. Waaw, ñoo xamante ne ñoo ñu féete tey kaw, ñu nekk ay xale, ñu tette ci si lii nii. Moo waral képp ku sol ko si bi rek, gëmal ne yaa ngi si biir daayira bi. Daayira bi mooy daayira sopp maam Alpha Thiombane. Bisu tey bi lenn rek, guddi yonent bi la, guddi maam Alpha Thiombane la. Waaw, parce que ñun yàgg nañ ko di ko def, parce que it nekk na loo xamante ne biñ koy def ak léegi yaakaar naa ne mu ngi bëgg a yàgg. Te it amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Ku gis bis bi xam na ne bis bu xamante ne bis bu ñu amoon importance la, ndax am na ñoo xamante ne jóge nañ dëkk ak dëkk ñëw teew fi tey. Waaw, ñoo waral bis bi tey parce que rafet na lool. Waaw, guddi gi yëpp maam Alpha la.
Maa mu mel ni instant yi toll nii lépp yemb na.
Waaw, yëpp baax na, yëpp baax na, yëpp baax na, wallaahi asim, yëpp baax na. Incha Allahu rabbi di ngeen kontaan.
Nga fàttali tur bi rek.
Mbay Thiombane.
Jërëjëf.
Tey di ngeen.
Taxawaay bi sëñ Alpha rek moo ko waral, ndaxte sëñ Alpha Thiombane dafa doon nit koo xamante ni nitu Yàlla la. E mu jël bu doon jaamu Yàlla fii la ko doon defee. Tey bu demee ba dëddu àdduna mu ñëw fii, Ñun bu ñu duddoo ci moom, fekkee ñu ko, ñun dañ ko war a santal bisam bi. Moo tax ñu organiser lii muy gàmmu Colobane Thiombane. Chaque at nag ñu ngi koy def, ñu ciy woo ñëpp nag. Du ñu koy sante Yàlla nag. Sëñ Alpha Thiombane moo tax ñu waral bis bi nii ci Colobane Thiombane. Mooy ni lii nii nañ dañ ciy ñëw ñoom ñëpp, ñu ci jàppee ren ñu gën koo jàppee noonu, ñu jël bés bi mu doon seeni bis, ñu jàppalool, ñu xam ne lii mooy seen bis. À part ça, lii amuñu leneen lu ñu war a def, ndax da lii dëkku kilifa la di sëñ Alpha Thiombane, lii la bëggoon. Kon jeunesse bi yëpp na ci ñëw jàpp ci lii. Loolu mooy seen wargal, buñ ko xamee, buñ ko xamul yëpp, loolu mooy seen wargal. Loolu laa xam ci jeunesse bi. Gan yi, ku mel ni man mi maay président commission accueil. Président commission accueil ne boo ko déggee mooy gan bu ñëw bu ne dañuy xool fan nga war a dal ak fan nga war a féetee. Ñi nga xamante ne ay kilifa dina lañu, am nañ yaakaar ni bu ñëwee am na fu ñuy dal. Ñeneen ñëpp koo gis rek am na foo xam ne boo ñëwee foofu lañ lay teg nga dal fa. Loolu préparé nañ ko ba pare. Ku nekk nag la nga soxla ak la nga mën yëpp, ñun dinañ ko teerloo ci ñoom gan ñi. Waa commission accueil dinañu def loolu bu neexee Yàlla, incha Allah. Gàmmu gi li ci war, li nga xamante ne yëpp moo jëm ci wàllu gàmmu gi yëpp, lépp yemb na. Instant bi li ñuy xaar, dañuy xaar gan yi, ku ñëw ñu yóbbu ko fa muy doo, buñ ko loosee mu xéewalu. Yàlla def programme bi bu tàmbalee, ñu jëli leen ñoom ñëpp ñu ñëw, ku nekk wane sa bopp ci tànt bi, muy waykat yi, muy firikat yi ak jàngkat yëpp. Loolu lañ ci préparé, incha Allah. Moussa Diouf, Colobane Thiombane, merci.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki julit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal. Xam ngeen nekk at mu nekk dañuy ñëw fii ci gàmmu Colobane, gàmmu gu nga xamante ni nag gàmmu Serigne Alpha Thiombane la. Daayira sopp maam Alpha Thiombane di ko organiser at mu nekk. Man la seen mbokk Mouhamed Lamine Ciss. Xam ngeen ni at mu nekk dañ maa cëralee cër bu nga xamante ni dama koy yore fii ci gàmmu gi, mooy micro central. Loolu nekk du lu ma mérité, waaye xëj na loo xamante ni dañoo yaakaar nekk mën naa ko yor, moo tax ñu jox ma ko. Ma leen ci sant bu baax, di nuyu waa daayira bi yëpp, ñoom Pambay président, ñoom Mambay, waaye tamit di nuyu tamit suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Jibril Thiombane, xalifa maam Alpha Hima Thiombane ak mboolem njabootu maam Alpha yëpp. Di ñaan Yàlla nekk, xam ngeen ni gàmm gi daaw amul, ñëpp xam nañu lan moo tax amul, mooy feebar bi nga xamante ni moo xewoon ci jamono. Yàlla dogal na nekk feebar bi jóge na fi. Kon nag ñu ñaan Yàlla feebar boobu wan ñu gannaaw, waaye ñu ñaanal suñu mbokk yi nga xamante ni suñu wayjur yi nga xamante ni ñoom dañ doon teewee gàmmu gi. Bu ma tuddee rek di ngeen xam ni suñu baay As Diouf moom it at mu nekk doon nekk fii ci gàmmu gi. Yàlla dogal ren mu wute ko. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko aljanna, Yàlla xaare aljanna suñu imam bu baax ba ndeysaan, imam Cheikh Thiombane. Fii la doon nekk ci ànd ak ñun ci gàmmu gi. Ñu fas yéene ànd ak ren nag kii nga xamante ni mooy Oustaz Sidi Ahmed Mbaye, ñëpp xam nañ ko. Kon nag tant bi dina fas yéene fees ba ci biti bi kenn du fi xaj, incha Allahu taala. Maa ngi leen di gërëm, di leen jox dëgg daje incha Allah ci kanam.